Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Waxee kenn jëlut responsabilité, dugaloon nañ yëgle ndax loolu loi bi wax, dañu yëgle. Kon nag ginnaaw ñoom tontu ñu ba heure bi, jàpp nañ ne nangu nañ ko, ndax amuñ droit. Buñ ko doon tere 48 heures avant lañ ko war a tere, te boobaa léegi préfet interpellé wuñu, kenn interpellé wuñu. Kon nag meeting bi, képp koo xamante ni yaa ngi déggoon annonce bi, na nga xam ne ba léegi ñu ngi koy maintenir. Suba la. Suba nag ku yéex a ñëw doo am place. Président Ousmane Sonko dina teel a ñëw, dina wax ak waa adduna bi yëpp, ndax ni ko docteur waxee léegi, mbir mi du mbirum Mbàkke, mbir mi adduna bi yëpp ñoo ko soxla, ndax président Ousmane Sonko patrimoine national. Képp koo xamante ni jàpp nga ne meeting bi du am, jàppal ne meeting bi du am. Message bu ñu dégg, na nga xam ne message bi mooy message bu officiel. Suba meeting bi dina am fii ci Mbàkke. Li koy tere am moom, ñaanuñu Yàlla mu am ci département Mbàkke. Kon nag ñu ñaan Yàlla suba ñu def ko jàmm, kenn bañ cee gaañu, Ousmane Sonko ñibbiwaat Dakar ci jàmm, 2024 ñu def ko ca palais bi.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wutee.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.